Nekk ci jotaay yooyu.
Ak li mu seede.
Waaw.
Jëmale ko ci Cheikh Thioro.
Mu mérité ko nag. Xam nga Cheikh Thioro Mbacké day nit koo xam ne mën naa ne Ousmane Sonko deseelatu ko dara.
Wax ju garaaw la fa wax bu dee ñetti nit.
Waaw.
Bu may dénk.
Ci laay ñëw.
Doo ci génn.
Dee Ousmane Sonko gëm naa ne deseelatu ko dara. Waaye Cheikh Thioro it lu ko Ousmane Sonko defal mérité na ko. Xam nga démb tudd Pastef ci yenn bërëb yi muy Touba, muy ëttu diine yi, yombut woon. Ak contexte bi ñu nekkoon ak yi ñu doon jiin Pastef, nga yore sant yoon bi, bokk ci yoon bi, assumé ko. Ay jaxasekat, ay samba booy, ay yàqkat di jóge fu ne di wax naan si mbébitu parti boobu nga bokk mooy sax menacé màggal bi, dégg nga ko fi.
Waaw.
Mbébitu parti boobu nga bokk mooy sax menacé li mag ñi liggéey. Nga assumé loolu, asgor dëgg ko mu toll ci jamono joo xam ñi ngi lay wër ci réew mi, nga daw nëbbatu. Nga demee ba metti. Cheikh Thioro boo xamee réalité wu politique. Laa wax politique gu Touba. Waxuma Touba ville sainte bi, réalité politique bi fa nekk c'est autre chose.
Xam ni daj na lu ne.
Nga assumé toog dëggal loolu, dund ko, jàmbaar na. Waaye li ci neex mooy bi loolu lépp ñëwee, mu dund ay jafe-jafe, nguur ñëw, mu nekk troisième personnalité de l'Assemblée, deuxième vice-président xaw ma troisième.
Oui.
Teraanga googu yëpp doxew ko, waneew ko, fësalu ko. Cheikh Thioro ba nga xamoon bi Pastef nekk opposition mooy Cheikh Thioro bi nga xam bi mu nekkee vice-président wu assemblée, ci lawet, ci doon taalibe, ci suufel bopp.
Te loolu dafa am solo de.
Loolu mooy àddina. Nit ñi kenn moomu leen. Boo soppeekoo rek ñëwoon la na la kenn xamoon nag ki nga doon bokk. Waaye Cheikh Thioro bi mu doonoon la res. Moo tax man Ousmane Sonko jug ñëw Mbacke Bari bettu ma. La ñëw jug ñëw teew Mbacke Bari ngir jëmmi Cheikh Thioro ak bis bi, man bettu ma. Parce que nit kee ko mérité. Man c'était une première ma dem Mbacke Moom moo tax.
Nga dem fa waaye.
Maanaam moom moo def nit ñi loo xam ne nit ñi xamuñ ñun koy def. Moo tax bu demoon ba Tamba nit ñi dinañ ko Voilà.
Dinañ ko fa fekk.
Loolu nag exemple la. Parce que homme politique li ñu daan jaay mooy oto bu paan la. Boo poussé ba mu tàq mu bala.
Waaw, puus rek mu dem. Waaw.
Tey Ousmane munoon na bàyyi Cheikh Thioro jël ñu ko ëpp daraja, ñu ko gën a jege, ñu ko gën a nangam, mais defut loolu. Il est resté cohérent ak fidèle ci Cheikh Thioro bi mu xamoon. Loolu message bu am solo la. Xam nga Pastef leçon de vie la, mos naa ko wax. Leçon de vie la ci lu bëri. Ñu bëri Sénégalais yu bëri mën nañ ci jàngat ay leçons par rapport ak seen nawle, par rapport ak seen environnement, par rapport ak seen quartier, par rapport ak seen activité, par rapport ak seen dund wala seen carrière.
Mën nañ ci jàngee.
Ci lu bëri sax. Réew mi yëpp jug fekk si ko, mu mérité ko nag wax dëgg yàlla. Balaa boobu Ousmane ñëwoon Touba seeti xalifa bi ak kilifa yi dëkk bi.
Waaye.
Dégg nga li ci kilifa yi témoigné. Xam nga suñu mag ñi seen dara du hasard.
Mag ñi.
Ni ñuy dalalee gan, wàccuwaay jiñ koy jox. Lépp. Bu sëñ Muntaxa nee Sonko Seydina Ousmane, loolu ça veut dire beaucoup de choses.
Ba jël.
Duma ko jéem a firi ndax mënuma ko, waaye ça veut dire beaucoup de choses. Waaw, waaye loolu rek doy na wàccuwaay. Te duul lu mu wax nii rek, daf ko wax nit di ko jottalil jaar ci Ousmane mu ne ko déedéet.
Ne ko Seydina.
Mu kooku jaar ci ren mu fiddiliwaat ko. Waaye du Du Ousmane yëpp la sëñ bi di wooye Seydina de.
Waxaat même baat ba.
Loolu moo tax man la wàccuwaay la.
Waaw. Ko loolu neex na nga piril ñun ni nga ko déggee.
Non, waxi sëñ bi tuuti naa ci firi ko. Nañ yem ci dégg ngi rek te xam ne wàccuwaay la.
Da nga bëgg ñu bàyyi xel loolu de.
Bu baax, loolu ku ko bàyyiwul xel yaa ngi nelaw. Sëñ Mountakha Mbacké fi mu toll nga xam ne lennam nekkul ci kanamam lu dul sëriñ bi. Bu janook homme politique nga xam ne ñëpp lay jox nag seen wàccuwaay. Waaye tànn homme politique ba tuddee ko Seydina.
Sang.
Wax ko nit jaar ci Ousmane mu ne ko mu rectifier ko. Loolu rek doy na wàccuwaay ci man.
Ousmane ak dara la kon.
Waaw.
Ci ñi ko jàppee adversaire politique.
Adversaire politique la nag. Boo xam ni dinañ ko opposer une adversité, mais na tegu ci yoon. Waaye cër gi ko Yàlla jox moom am na, kum neex kum naqari, cër boobu am na. Yàlla mooy séddale. Mooy jox jaamam yi li ko soob.
Ci
Ousmane Sonko keroog bi muy dugg Mbàkke Baare, boo ko fekkoon da nga xam ne lii may Yàlla la. Dañuy noddu gée mu yàgg si. Waxtaan bi di jàll, mais nit ni ambiance bi mel, loolu mbirum Yàlla kese la.
Yëngu woon na de.
Da ngay toog waxtaan bi di am, nga gis ndaw ñi di def ndiiraan, di dàq ji convoi bi, di jaar nii, di xool fu oto yi di jaar. Looloo ñu njëkk xam le ni Ousmane a ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Maanaam ca tali ba la toll, ca route nationale bi, ndaw ñi di dàq ji convoi bi. Ndaw buy dàq ji ne noonu homme politique Sénégal fii gëj na fi am ci bi Ablaye Wade di opposé wu. Li may wax dama ko dund. Man damaa dàq ji oto Ablaye Wade ba sonn.
Wade.
Mu yéeg ci kaw Mercedes bi, sol chemise bi ak bretelle bi, def nii loxo, ñu daw dàq ji ko.
Bretelle ba. Nga dëgg de.
Li may wax dama ko xam. Loolu gëj naa am ci Ablaye Wade.
Ko Wade la.
Moo tax bi ñu waxee ne Cheikh ci waxtaan bi, dama ko déggul nag, moo tax ma wax ni niñ ko waxee. Ni Cheikh Bass ci jotaay beeg Ousmane dafa wax ne Ousmane buy wax daf koy fàttali Ablaye Wade.
Ablaye Wade, waaw.
Dégluwuma ko nag ci enregistrement bi. Déglu naa mais àgguma foofu.
Waaw.
Moo tax j'ai bien précisé ni ma gisee site yi bindee ko, su ko Cheikh Bass waxee du ma bett.
Ndax ku fekke woon loolu mën ngaa xam tey lii.
Ndax ku fekkee Ablaye Wade loolu di nga xam ne wax ji du lu ñu sànni noonu.
Même ñu jege sax Ablaye Wade dañ koy yàgg di wax ni lii nii gane si Ousmane Sonko daan nañ ko gis ci moom.
Voilà, loolu du lu ñuy sànni. Man loolu dama ko dund, dàq ji ko mu daw ba école Sacré-Cœur yéeg noonu, ñu ne oto ba réer na, gaa yi naan Ablaye Wade seey na. Loolu comme démb. Waaw, donc loolu phénomène la daal.
Mooy saay waa phénomène la. Lu muy gën di dem loolu di gën a feeñ ci jamono.
Phénomène la, mbirum Yàlla. Léegi nag loolu boo foogee ne takk lunette la yu bleu, nga dem jëndi lunette yu bleu takk ko, wadd nga.
Waaw, nuñ koy def ba du ci jasneer yi.
Boo foogee ne jesneer la, nga dem uti ñetti valise jesneer di solo ko summi, yaa fay nu mu tudd sa poche kay yëg rek, wala nga soof nit ñi. Boo foogee ne sol ay dàll yu bees la, nga dem uti dernière collection berlu ci yéeg, nu mu tudd Hermès Phantom yeeg Cucinelli yeeg lu ne di solo ko summi, yow tu n'as rien compris. Am na ñoo xam ne loolu ñoom style vestimentaire lañ ko foog, dem nañ ba ut même style vestimentaire bi ko moom di solo ni moom. Am na ñoo xam ne foog nañ ni langage la. Dem bay waxee ni moom gat sa gat sa dana ma rey wala ma rey ko, dana jël sam bakkan wala ma jël sam bakkan, taxut nga safee maam loolu mbirum Yàlla la.
Waaw.
Gars yi nag loolu lañ comprendre, moom dañ ko foog ci accoutrement, sol summi, terme de langage, guerrier, discours va-t-en-guerre. Alors que Ousmane Sonko peut-être discours va-t-en-guerre bi si biti la, mais ñëpp xam nañ ni Sonko en privé du wax sax nga dégg ko.
Dañ koy faral di wax. Est-ce que loo
Bu toogee nga toog nii buy wax boo moytu doo dégg li muy wax ndax sedd.
waaw du waaw du kii.
Xam nga li ma la wax, yow fi nga toog ma toog, boo moytu buy wax boo gurgurlu doo dégg li muy wax ndax sedd. Xola mën na alag ñu bari laa la wax nag.
Ousmane.
Waaw, ku ko jugé ci apparence bi mu la woon si biti ak ni mu mel en réalité, moo xamoo àddina. Nitu kersa kese la.
Nitu kersa.
Waaw oui, nitu kersa yoo mën a xam du la xool ci bët. Gars yi n'ont rien compris. Ils n'ont rien compris. Ils n'ont rien compris. Et d'ailleurs looloo daloon Macky Sall.
Xamu ko woon.
Waaw, Macky Sall xamul woon Sonko te dañ ko jaay loo xam ne mu gëm ko te loolu doonu ko. Macky Sall dañ ko jaayoon kii dalay rey, kii dem na jëli rebelu Casamance yi dugal leen fii jox leen arme dañ lay rey, yow sa palais bi nit ñi dañuy dox fekk si la fa.
Ah, ay waxam tamit dakaa niru woon.
Yow tu penses que yow tu penses te ay waxam toujours dégluwuñ ko. Macky bu continuer nii nan la Macky nekkee woon ba war ko continuer?
Conditionnalité yi teg.
Dana jël sama bakken wala ma jël bosam. Wax boobu kenn musu ci taxaw. Dana jël sama bakken wala ma jël bosam rek la ñuy wax. Bu continuer nii, mais lan la Macky Sall nekkoon ba Sonko na bu continuer di rey ay ñoñom ak di leen xañ seeni àq? Maanaam régime am ni mu nekkee woon mooy di rey ay ñoñu Sonko ak di leen xañ seen àq. Ci diine pas Macky, mais régime am loolu la Sonko na bu loolu wéyee Muy bu ma génnee di doxantu, ñu ne buum nañ, dóor nañ bal sama ñaar nit. Est-ce que xam nga Ousmane Sonko dem na ba à un moment donné ci dëkk bi, pour mu génn déférer à une convocation, dana am deux morts. Mais loolu, est-ce que nit ñi ñi ngi xalaat la mentalité de l'homme bu toogee këram, conscience am, ñaata nit a dee ci loolu? C'est-à-dire saa yu Sonko jógee ne day defee convocation, ñetti booy danañ jël bal, kii dana am ay blessé grave. Maanaam Sonko génnam bakken la laajoon mujj gi. Loolu la Ousmane na loolu bu wëyee. Mais nit ñi mosuñ ko juger. Moo tax man ma gëm ne bi Macky demee ba découvrir kim doon dëgg, mu changé fusil d'épaule.
Bi mu ko découvrir.
Macky Loo ci mënti wax, moom it du kiñ ñu décrire, mais loolu c'est autre chose.
Ah.
Non, Macky Sall du kiñ décrire ñu bëri, mais loolu c'est autre chose, bugguma jóg, loolu leneen la. Loolu Temps dana ñëwaat.
Loolu leneen. Dana ñëwaat.
Waaw, loolu jamono danañ ci àgg, incha Allah.
Bu loolu weesoo, yaa ngi wax rapport Ousmane Sonko ak kilifa diine yi, li spiritualité ci moom.